Internet Sénégal 7, ñu ngi leen di ziar, di leen béggee saa su nekk rek. Nee naa la ñuy ànd ak waa internet Sénégal 7 ñu koy suivre, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar bu baax a baax a baax. Nee naa leen saa su nekk rek émission Jël Jëli nii lay demee, Daba Ceena ak Oumou Gawlo mu baax mi nga xam ne nee naa la ñu daal di toog plateau bi rek daal di koy pelloo. Ñu nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di daw ba Touba nag di ziar Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi lool ci ànd ak weer. Su ma fa jógee damay daal di jaar Tiwaawan, dugg rek daal di nuyu xalifa ba, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax si Malick. Waaye nag nee naa la damay dugg Ndiassane, su ma paree damay dem Kaolack, damay ñëw daal di ziar waaye Yoff. Nee naa la ba ci jàngo bi bàyyiwuma kenn, di dem ba Kaolack di ziar nag ki nga xamante ni mooy Seydi Bassir Niass, sama papa jooju Niass Kumba Abdallah. Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di ziar képp koo xamante ne rek nee naa la émission Jël Jëli ngay suivre, di ko seetaan, di ko bàyyi xel. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di ziar bu baax nag nee naa la waa xel comme berndeel, di leen jox nag seen yéeguwaay. Nee naa la daanaka nag bis bi teru na 17 18 16 17 18 fële ca Xelkom, ñi ngi koy wàcc. Ma di leen ziar bu baax a baax a baax, di wax nag képp koo xamante ni nii rek bëgg ngaa dem Xelkom, nee naa la waajal ay ci ñu dem Xelkom. Nee naa la nag émission bi nii rek la, Daba la ak Oumou Gawlo. Saa su nekk rek nee naa la dañuy toog di ko pelloo muy neex, nit ñi di ko seetaan, seeni xol du neex. Ma bàyyi leen rek Oumou Gawlo. Nee naa la la voyante bu mag bi ci réew mi, nee naa la loo seetul baaxul, nee naa la loo jàmbul rek baaxul. Tubarkalla, xale yow lañ bëgg. Nee naa la Europe ba Afrique, xale boo seetalul rek baaxul. Tey sax ci loolu nag la ñuy xuus, damay bàyyi rek mu daal di nuyoo, ñu daal di dugg nag ci voyance Oumou Gawlo, ndax nee naa la réew mi dafa yëngu. Képp koo xamante ni rek yaa ngi ci réew mi, nga bokk ci réew mi, Oumou Gawlo nga jox bopp. Ba ci Maam Ndiaye Savon, ku nekk gis na bërki démb li mu ko seereel. Nee na Oumou Gawlo waxoon ni àdduna sépp nañ ma wuyu si, waaye nee naa ko àdduna sépp wuyu si na la, bës bi sonal na la de. Waaye di nga xam ne lépp dëgg la. Oumou Gawlo, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa la Daba Ceena sama waa ji, duma tàyyi di la ziyaar, di la ñaanal jàmm sama waa ji. Di nuyu borom kër gi tubaarkàlla Ablaye ak Madior, di nuyu soxnaam su baax soosu nekk fi suñu waa ji. Di nuyu sama ñaari waajur yi ci biir suuf, di leen ñaanal Yàlla yóbbu leen ci àjjana fi dawsiya. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, dugg Tiwaawan nuyu sëñ Mbay Si Mansour sama wasila, di nuyu maam Ndiol Fuuta, dugg Tuuba nuyu suñu kilifa googu fa toog, di ko ñaanal jàmm, borom reeju neex di tubaarkàlla, Yàlla bàyyi ko fi, bàyyi leen fi kilifa diine yi baax ci réew mi. Yal na leen fi Yàlla bàyyi tubaarkàlla, waa Ñaseen, waa Laay ñi ñëpp, ndax ku lim juum tubaarkàlla. Di ñaan Yàlla nag defal ñu jàmm, lafal ñu cat, musul ci bët bu ay ay ak pexem noonu, musul ci noon bi nuru sopp, Yàlla sàmm ñu, lafal ñu cat, ñu yeggale suñu sago ci barke Cheikh Al Khalifa. Bàyyi maag sama waa ji nga xam ne tubaarkàlla baax na, gën na tubaarkàlla, Yàlla lafal ñu cat, suñu émission bi yàgg, Yàlla saxal ñu fi, musul ci ndok, ñu jóge suñu kër ci jàmm, di ñëw ci jàmm ci barke Cheikh Al Khalifa. Daba Ceena sama waa ji.
Waaw Oumou Gawlo, nee naa la nag tubaarkàlla, nee naa la seet ci réew mi, nee naa la danga koo dengeñ toog ci, kenn du yow, ndax nag maa fekk la police bëgg, damay fekke ngay wax ay nit ay bal tubarkalla macha allah. Ku ci mel ni ci kalaw be keroog nee na ma Daba kenn du seetkat, seetkat baa ngi muy Oumou Gawlo mu baax mi nga xam ne nee naa la fu sa junni nekk rek soxlaa fa nekkul tubarkalla. Nee naa nit ku baax nga, bari nga valeur, mën nga sa nit tubarkalla. Nee naa la borom xaas bu bari bi, borom yére yi riche yi, lépp ci Daba Ceena. Nee naa la lu ne la may def, day jël sax ay ñoomi ndawal ak yooyu lakk ko ba mu baax, daan Daba ceelu ceena xewlul ba mu neex la te dara du ko dindi. Gënkat baa ngi nii tubarkalla, borom xoru Grand Théâtre baa ngi nii. Waaye noonu rek la ñuy duggee tey ci waxtaan wi, ndax nee naa la ku nekk nag xam na ni Sénégal yëngu na. Lan moo ko yëngal? Coupe d'Afrique bi, Coupe du monde bi, yow di moins Coupe du monde bi. Nee naa la lundi la incha allah ci kattanu Yàlla, Yàlla nañ Yàlla may ndam mu jaar fam daan jaar. Ay nji jigéen la ñuy sénégalais yi la amoon nag, nee naa la muy Coupe d'Afrique ba neex loolu, ñëpp yëg ci seen bopp, Yàlla na ko dàbbaliwaat muy Coupe du monde bi ci barke Cheikhul Khadim. Naa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm, suñu gaynde yi Yàlla may leen force, may leen kattan, may leen doole ba lu ñu laal mu baax. Oumou Gawlo, noo gisee nag réew mi ni mu mel ak match ci Sénégal bi nga xamante ne tubaarkàlla ñëw na, seetkat bu mag bi ci réew mi, nan nga ko gisee? Àdduna nag ñu ngi lay déglu te ñu ngi lay seetaan.
Dëgg neexul, Coupe du monde bi pourtant bërki démb def naa ci vidéo bu toj Daba. Ne leen na gaa yi takku ba dëgër, dañuy jël ndam li ci kàttanu Yàlla, parce que loolu la ñu mébét te loolu la ñu ñaan, te yal nañu ko Yàlla may. Coupe bi day ñëw Sénégal tubaarikàlla.
Yaa ko wax.
Man Gawlo maa ko wax, bu leen tiit, bu leen ragal. Damaa def vidéo dugal ko sama compte TikTok, ne leen képp ku bëgg coupe bi na jënd ay fruits ci ñuy fut ci nga ñi nga xam ne ñi ngi suñu gaynde yi. Nañu jënd ay fruits, wërale ko ci seeni tànk, teg seeni sachet ndox, sarxe ko. Man Oumou Gawlo bu Seydi Aboubacar Sy, ci kaw ñu def loolu laa wax de, képp ku ko ci def Yàlla dina la may ndam. Ndax nee naa la bitim réew sax boo cay dem Sa yoon jafe wala nga bëgg dara, ay fruits da koy leeral. Nee naa la fruit meññeef la, boo koy saraxe doo ñàkk. Mook ndoxayam ak mburu day dindi ay woro. Tubaari kàlla looy xëccoog nit, Yàlla mën na la caamay jàmm. Nga dugg nag ki koo xam ne sama rakk la, sama xarit la. Nee naa la moo ma belli nii sama waa ji Maam Ndiaye Savon, du ma tàyyi di ko wax. Démb damaa dem place am daba ceena, yaa ngi may wax léegi ci moom wax ju rafet, ne ma de mën na li muy def, xale la. Mais Sénégal dafa naqaree liggéey. Yaa ko ko seede léegi, xamoo ne sax sa mbokk la.
Wallaay dëgg.
Mi ngi noonu. Ma dem démb place am, mu def lu rafet, di def direct, dugal ma ci direct bi, damaa tiit sax. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne ba may dem bu ma waajuloon sañ sa dinaa am gàcce. Moo tax nit booy génn da ngay waajal sa bopp. Tubaarkàlla, Maam Ndiaye def direct, parce que noonu naa ko maam, dama njëkk a dem place am mu may jaay diw. Ma yegg toog, boobu laay soog a jóge Fatick. Maam Ndiaye, jour ba ma njëkkee dem place am sax, maa ngi moom defante nañ. Xam nga moom li nga koy gis noonu.
Jikkoom la.
Waaw.
Waaw, noonu la mel, dafa ta dafa réew. Xam naa ko bu baax, maa ko yar.
Yaa nga koy wax.
Waaw.
Rab yi kese la.
Waaw.
Maam dafa am lu mu àndal. Nit ñi dañoo xamul nit.
Dëgg la.
Nit ñi xamul nit. Maam borom yi bagage la. Des fois di nga def loo xam ne dañ naan kii dafa war a dal, kii dafa war a def nii, mais yow li la koy def loo.
Doo ko xam.
Cheikh Al Khalifa Daba, doo ko xam.
Doo ko xam.
Dañoo yegg, ma ne ko maam, mu naa ma ne ko sarak bu jigéen, rakkam ju baax nag laa fekk mu accueillir ma, mais maa ngi moom nag defante nañ, mais après jubu nañ léegi, sama gaayen la.
Ndeysaan.
Ma ne ko sa rakk ji sëyam dina yëngatu.
Waaw.
Teguñ ci 15 jours sëy ba yëngatu, ma ñëw xale bi froissé, ma demaat fa di utaat diw. Maam ne ma gawlo, ma ne ko amu, ne ma ah, sëy ba de yëngatu na te waxoon nga ma ko. Ma ne ko mbaa xam nga ne coow dina la topp. Barke Cheikh Al Khalifa, démb xam naa direct bi buñ ko daggee yow dinaa la ko envoyé.
Ndeysaan.
Mu ne ma lan? Ma ne ko Maam Ndiaye Savon, coow dina la topp, buzz dina la sonal, te sa rakk yi di nga dem ba ñoom ñëpp yaa leen di yor, oto bi di nga ko am. Mu ne ma oto baa ngi nii, ma gaare ci bunt bi, samay caabee ngi nii. Ma dem nag démb ñuy def direct ma ak moom, mu wax lu rafet. Te Maam Ndiaye dama bëgg sax daba, ndax man dinaa la tubaarkàlla ku gën nga plateau bi, macha Allah, xëy na ñoo ko bokk, mais it nag sa xol bi yaatu na ba nga xajal ma ci. Bëgg naa ñu invité ko ko, wax naa ko démb.
Day ñëw fii.
Kon jeex na.
Incha Allah ci kattanu Yàlla, Mame Ndiaye Savon day ñëw Jaljali. Bu ñu neexee sax, incha Allah ci kattanu Yàlla, ñu ne mardi bu sooba Yàlla, bu ñu neexee mën nañ ko invité fii, muy suñu gan fii ci émission Jaljali. Oumou Gawlo, wor yi dafa bari, yàqante bi bari, kon ni nga ko doon waxee keroog. Nee naa la ba saa tax saa su nekk rek dañ ciy dugg ba ca góor ñi, góor ñaa ngi war jigéen ñi, di leen waree ci anam bu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Ndax am sa jabar, am ak moom ay doom, mu teg yaakaaram yépp ci yow, bëgg la nga bëgg ko, nga xëy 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 wan ko ginnaaw, wàcc ko fa ni ko ñukk dem sa yoon. Mën nga koo ci kaw, bu la neexee da nga koy abandonné dem, bu la neexee nga wàcc ko fa dem takk keneen, su la neexee nga wàcc ko fa di yàq deram, di wax ci moom ay ñaawteef. Te nee naa la ki la jural doom, ah, nee naa la ba boo gëstoo gis ko muy sa bonheur, sa xol neex loolu, loolu jigéen la ko Yàlla defal. Nee naa la ëmb dafa metti, 9 weer, benn bis ba ñëw xaw laa rey. Ñu defa ni foofu lay yem, doom ji juddu ngay nax di neexal di sàmm ba mu dëgër, ñu defa ni foofu ngay yem, ngay wattule di jàppale sa doom, di jóg ak moom di daanu ba Yàlla def la ca gën. Kon nee naa la kooku di jigéen mënoo koo fay. Yow mii góor nekk ak ku jigéen mu lay muñal, yaa xam ngay ñàkk dépense bu di ko muñ, yaa xam jëndaloo ko yére mu di ko muñ, jëndaloo ko dàll mu di ko muñ. Nee naa la loolu sax deuxième la, ndax nee naa la jigéeni Sénégal ñëpp, majeure partie bi ñu ci gën a bari ñëpp léegi ñooy jëndal seen bopp yére ak dàll. Góor ñi dañ koo talatul sax nag far. Ña ngay daw di wuti leneen, talatuñ ko. Waa jigéen di lay muñal loolu, toog ca kër ga di la xaar, di la muñal, di muñal sa jëkkër, di muñal sa sarak, di muñal sa yaay. Waa kooku lan moo war sa digganteeg moom lu du teral ko, Oumou Gawlo?
Loolu de dafa dañ cee wax a wax a wax a wax ba te góor ñi dafa mel ni ñun dégguñu.
Déedéet.
Dafa mel ni seen nopp yi dañoo fat. Dafa mel ni nag ci aquru zamaan lañ ne. Déception bi moom bëri na lool ci jigéen ñi. Waaye li léegi nag daba, jigéen dina jàmb góor ba góor àddinaam yàqu.
Dëgg la.
Ñun jigéen ñi tamit dañoo doy waar de daba.
Dañoo doy waar.
Mbaa xam nga loolu?
Insistel foofu.
Ñun jigéen ñi.
Waaw.
Daba, ñun jigéen ñi am na ci ñoo xam ne dañoo doy waar te kenn mënu leen a téye.
Dëgg la.
Jigéen da ngay toylu da la sa jëkkër di jox nga xam ne lii la am. Jigéen booy sëy da ngay gàtt tànk, jigéen da ngay gàtt làmmiñ, jigéen da ngay yaatu mën a joxe ñam. Ah, man de Gawlo loolu laa xam.
Dëgg la.
Sa jëkkër même bu la joxee njëgu kilo ceeb, nga jënd 2 kilo la ngay korkoral di ko nattee, dolli ko ci njël li, jox ñu jox leen ñu lekk ba suur. Daba, góor ñi sikk nañ, mais jigéen ñi sikk nañ.
Dëgg la.
Ndax nag buñ jëlee lépp sëf ko góor ñi, bu yàggee nag ñoom ñi fi fu, ndax léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne sa mbokk sax day ñëw ci kër gi day xatal sa jabar.
Vice versa la kay.
Daba, loolu dafa metti nag ci xol.
Ñoo gën a sikk ñëpp ñun jigéen ñi. Ñoo gën a sikk ñëpp. Nee naa la jigéen ñi, am na jigéen ñoo xamante ni sax man gis naa fi jigéen ju soode jëkkëram. Du fi jeex.
Am na fi ñaata yoon.
Ndax wujju.
Gis naa jigéen joo xamante ni soo dana fi njëkkeem. Yàggul dara. Gis naa jigéen ñoo xam ne dama ne la lu jig njaaga te ñooy njaag. Ñun ñii nee naa la fit ngi ci ñun.
Dëgg la.
Nee naa la ñun ñii capable ngi ci ñun. Nee naa la ñun jigéen ñi am nañ ci part de responsabilité, foo a ngi ci ñun.
Dëgg la.
Waa jigéen ñi am jëkkër am far nag, Umu Gawlo.
Booboo gën a toj dëkk bi.
Dëkk bi yëngu na.
Am jëkkër am càmmiñ.
Waaw.
Sama càmmiñ la.
Am jëkkër.
Sa téléphone am càmmiñ, sa téléphone 24 heures sur 24 yaa ngi làqatu di wuyu téléphone, di message, te ne yow da ngay sëy. Man boobu jeeg tàmmuma ko. Dama cee ne caa taamuma jeeg bi nga xam ne toi et moi ngay sëyee. Wax naa ko fi keroog ak xaj ba ca buntu kër ga. Bu xaj ba mbawee da lay wan signe la nit a ngi ñëw. Nga tegg sa cin ndànk ba mu dem, nga tegaat sa cin. Dama jeeg buy sëy day am nu muy sëyee. Da ngay teg sa cin mu ne muut, nga root sa ndaa mu ne muut, nga dégg loo war a wax te war koo tontu, toog na ca muut. Ah, jeeg de loolu lay def.
Ñetti muut.
Jeeg ñetti muut.
Dëgg la.
Waaye jéegi aay, jéegi tàccu, jéegu xarit, 17 xarit.
Dëgg la.
Bu sa jëkkër xëyee liggéey, façon xarit bu vulgaire bu ne na dugg sa néeg.
Akaleer.
Ah, loolu du sëy, Daba.
Kii ma ko wax, mama Aïcha, nee na ma ngas nañ ba ŋàccati ay picc safatu leen. Lii la ma wax, nee na ma jeegu Sénégal ngas nañ ba ŋàccati ay picc safatu leen, tul nañ jaas tul fetal uppaajam. Nee nañ ma daal di jël pause nag, jàkkaarloog seeni goro ak seen njëkke, waaye gu yeeg bu ko ci defati rek di ko dégg.
Dëgg.
Nee naa la ab jeeg du siis, jeeg du soxor, ndax nee naa ki nga xamante ni mooy sa yaayu jëkkër, nee naa la ki nga xamante ni nii mooy sa jigéenu jëkkër. Nee naa la sa yaayu jëkkër bu ko fireetul lettoo ko. Nee naa la joxu ko mu baax mu sol, fóotaloo ko, paaseloo ko. Nee naa la toggaloo ko mu neex, jëndaloo ko goro gu fere, ni ko am yaay yéyal demoo marché ñëw jox ko sëri caam muy banaana wala li mu gën a bëgg. Nga la waay bu ko tooñ, bu ko wax lu ko naqari, def lu ko naqari, bu ko fitnaal, bu ko jaxaseeg doomam, may ko jàmm.
bu ko
Umu Gawlo, majeure partie bi lan moo tax jeeg ji bu ñu sëy see rek fitnaal seeni goro? Am na jeeg ju sëy si ci kër ñëw fitnaal seeni goro.
Dañuy bëgg a ñëw àkki moo lépp.
Waaw.
Daba, mbaa xam nga ne am na jeeg joo xam ne dañ lay fekk nga def ak sa càmmiñ ñi. Bu ñu ñëwee nii dañ lay def ak sa càmmiñ.
Pour lan?
Bon, am na jeeg joo xam ne dañuy ñëw ci kër fekk lépp nekk benn, dañuy ñëw séparer lépp.
Di boole boole guddi.
Di boole boole guddi. Fekk ñoo xam ne seen ñaari yaay yee bokk ndey ak baay, ña nga xam ne seen ndey nekkul ca kër ga, dañ leen di écarter. Daba, loo def émission ci dëkk bi, nit ñaa ngi koy dund.
Dëgg la.
Gis nañ fi jeeg yoo xam ne dañuy sëy si di xàjjale di faasale.
Dëgg la.
Soo xëy doo defaral sa goro ndékki, doo defaral say njëkke ndékki. Yow daal toi et moi, sa jëkkër, sa doom. Te nga ne nag yow boo xewlee dangaa bëgg ñu taxaw gërëm la. Mais Daba, bu la nit gërëmul sax, na la Yàlla gërëm. Defal lu baax nga sëy sëy bi.
Daa am jeeg joo xam ne dañuy tànn.
Mbaa xam nga ne suñu yaay ñun suñu yaay Waa suñu yaay ñun li ñu defal ñun ba ñu doon lii, ñoo ko liggéey.
dañuy tànn sax sax de naan diw bokku ci. Dëgg la.
Fii ku jiwul doo góob.
Dëgg la.
Balaa ngaa góob da ngay ji.
Ak a leer.
Déggoo ma de. Ñëw ci kër fekkoo fa dara, nga toog di muñ. Wallahi balaa at may del si lépp ne la fekk.
Waaw, nee naa la.
Ndeysaan dongoloo, yal na ko Yàlla yërëm, way na ko.
Wallaay.
Nee na jeeg bu caraxoo bu say doom màggee di nga kekotu.
Waaw.
Am na ñoo xam ne sax balaa seen doom màgg mën nañoo kekotu kekotu. Parce que gis nga góor sooy ànd ak moom te Yàlla rek tax, xooloo rafetaayam, xooloo am amam, xooloo lu mu ñàkk, ay jikkoom yu bon sax nga gis ko ci moom, Daba, ànd ak moom te Yàlla tax, billaahi Yàlla dalay may sax ci kanamam.
Dëgg la. Léeg-léeg nga ànd ak sa jëkkër, sa borom kër, naan dama koo bëgg, waaye yow bëgg sa borom kër te bëggoo ay xaritam.
Bëggoo ay mbokk.
Bëgg sa borom kër te bëggoo ay bokkam. Bëgg sa borom kër te bëggoo mu takk beneen jabar. Bëgg sa borom kër te bëggoo mu xaritoog kenn. Bëgg sa borom kër te bëggoo mu nekk ci jàmm, bëggoo ci ne ci mu aafiya. Saa su nekk rek yaa ngi koy ital ay problème di ko fitnaa. Waa loolu bëgg sa borom kër la?
Moo ma yéem.
Loolu bëggeel la?
Déedéet.
Bëgg sa borom kër te bëggoo yow kenn jege ko, yow ak moom rek, sëy toi et moi.
Looloo fi xew de.
Pour lan?
Utal ma appartement.
Jéeg bu baax day partagé.
Déedéet, jéeg gi de partagé tuñu, Daba.
Ah, jéeg bu baax day partagé. Jéeg bu baax da ngay bëgg sa jëkkër, waaye nag nee naa la sa mbokki jëkkër ci lañu. Ndax nee naa la sëy jëkkër ci la, sa ndeyu jëkkër ci la, sa magu jëkkër ci la, say bokku jëkkër ci la, say xaritu jëkkër sax ci sëy bi lañ. Ndax nee naa la première plat mooy kanam gu belli. Nit bu ñëwee boo ko mayee kanam rek day toog.
Sourire bu neex dafa baax si jigéen de.
Dëgg la.
Léeg-léeg nag di nga baax, bëri ree, oyof, bañ foog ne dangaa ñàkk fayda.
Dëgg la.
Mais dafa am ñu Yàlla nàkkal oyof, Daba. Dafa am ñoo xam ne ndeysaan boo leen séenee seen bañ ngay njëkk a seen.
Wallaay dëgg la.
Waaye àll bu ni jeeg boo xam ne boo ñëwee ci kër ga, añ bi sax bu koy taaj doo ko néeg a lekk, ndax nam la koy taajale. Daba, lekk sax dafa am noo koy taajale sa jëkkër.
Dëgg la.
Daba, jëkkër danga koy jege, di ko nax, di ko neexal, di ko tette. Wan ko man koo ne ko sax yow danga maa jomb ndax bëgg ko.
Dëgg la.
Loolooy baaxal sa doom, loolooy la di dimbale à tout moment ci kanamam, looloo lay yëkkati. Waaye Daba, nekk ak sa jëkkër naan ko man bu dul yow di sa morom, faalewu ma la, lijjantiwu ma la, te kooku tax nga ba sa ndey ba sa baay, waxu dëgg.
Am na ñoo xamante ni de bu leen seen jëkkër sax muñ waxtaanee ñoom ñaar wala ñu dépassante ba seen jëkkër saaga leen, ñu fayu saagaw ndeyu ci seen kanami ndey.
Ñaata yoon?
Du fi jeex.
Kay bari na fi.
Am na. Utal sa doom waaye wudul fay.
Dëgg la. Te fii nag ku ñulug sa jëkkër yàq sa doom.
Ba ilaa yow Waaw.
Fii ku ñulug sa jëkkër yàq say doom, noo sëyalee sa jëkkër day feeñ ci sa doom.
Akaleer.
Jigéen da ngay tàmmal sa bopp jëkkër, sa jëkkër miinal sa bopp sa jëkkër, fees sa place, toog ak sa jëkkër di ko gàtte, di ko defal lu baax, di ko toppatoo ba mu xam ne sama jabar ji mu xalaatuma woon ne dinaa am lu mel ni ci àddina. Te nag naa la wax dama nag tuuti, xale yi jigéen ñi léegi sëyetuñ noonu de, amuñu sax joti seen, du ñëpp nag, mais am na ci ñoo xam ne amuñu sax seen joti jëkkër.
Wallaay dëgg la.
Daba ñi mën a kottu amuñu mbaam.
Déedéet, Olof Njaay ko wax.
Ñi mën a sëy dëgg-dëgg amuñu sens sëy.
Wallaay akaleer.
Man loolu ma yéem.
Dëgg la.
Jéeg ji mën a sëy, toog di togg lu doy, di toppatoo sa jëkkër, wallaahi doo yàgg ca sëy.
Amatul de.
Man loolu ma yéem.
Ña nga ca natt ba, ña nga ca konti tontine ba. Nattu tabaski yi nag toj na réew mi. Loo war a togg def ko ci cin, korkoral nga ko, dem joxe ko nattu avec lan tabaski, nattu tabaski toj na réew mi, tax na benn jeeg toggatul togg gu baax ci kër yi.
Déedéet.
Lu leer laa la wax, Umu Gawlo.
Déedéet.
Nattu tabaski tax na benn jeeg toggatul togg gu baax ci biir kër gi.
Lépp rek ñàkk a doylu la rek, Daba.
Dama ni ngeen fonkaat goro yi te fonk njëkke yi te respecté cin yi ci kër gi. Cin ci la de, ndax nee naa la saako bu feesul du taxaw.
Déedéet.
Ki nga xamante ni mooy sa jëkkër su wàccee na la fekk ci sa biir kër. Nee naa la góor li koy gaaw a énervé mooy wàcc, ana sama jabar, ñu ne la nekk fi.
Am na góor ñoo xam ne sax ndeysaan bu ñu fi xiifee dañuy feebar, dañoo ragal xiif.
Ndeysaan.
Sa jëkkër boo xamee ne dafa xiif, balaa moo wàcc na lépp pare nga tegal ko.
Dëgg la.
Tey taamu nag ndawal lu baax. Déggoo ma de, taamu say ginaar yu baax di ko njoñ di ko ko jox. Daba ni nga mën a wéetee xiif jënd sa ginaar bu ñu njoñ teg ko ba lekk ba suur, lu tax mënoo ko defal sa jëkkër?
Akaleer.
Jeegu restaurant baaxul. Jeeg da ngay dugg ci waañ togg taajal sa jëkkër mu xam sa loxo lu muy saf.
Déggal lool.
Waaye yow daal dara ñoru la lu dul téléphone, natt.
Kese.
Waxtaan.
Donc.
Kaa.
Kaa, surtout kaa.
Waa.
Soo waxee ñu ne kaa am na de tey. Ñëwal ñu traité kaa bi, ñëwal ñu traité kaa bi la ñuy wax, kaa am na.
Maa ngi way wax.
Dañuy traité kaa ba pare ñu ne waaw,
maa ngi way wax la ñuy wax.
Maa ngi way wax a yàq réew mi la ñuy wax. Maa ngi way wax ñoo yàq réew mi. Umu Gawlo, foofu dama fiy taxaw ndax nee naa la jéeg jëpp léegi sëriñtu nañ ba yàq seeni sëy. Nee naa la sëriñ si sax ñi ngi tëddee jeeg ji.
Loolu am na.
Ñi ngi leen di nax di jël ay garab di leen ko jox. Léeg-léeg nga dem ci sëriñ ni ko sama jëkkër damaa sonal, sama wujju wala bëgg mu jóge fi, sëriñ bi ni la jox ma sa mbëndiw. Man ak yow dañuy sëy ñu am mbëndiw, bu ko defee ma defal la ci li ma la ciy defal, nga dem def ko, bu ko defee sa wujju tas. Wala nga dem sëriñ bi ni la sama loxo yi kat laay jël teg ko sa awra, am nu ma ko wér, nu ma ko, nu mu tuddati, nu ma ko jate, bu ko defee sëy ba tas.
Loolu.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Mu bari lool ci réew mi pour lan? Yow nan ngay amee jëkkër dem ci sëriñ mu naan la ubbil say taat ma dugal sama loxo xool ba xam wérdal la ci, bu ko defee li nga bëgg ma defal la ko. Nga dem ci sëriñ mu ne la kaay foog ñu def rapport man ak yow, mën diw ba ci la ñuy kiiwee. Taj na réew mi. Umu Gawlo, yow mi nga xamante ni dangay seet, yow mi nga xamante ni tubarkalla loolu la Yàlla nattoo, nit ñi daw uy si la.
Macha Allah.
Umu Gawlo, yan kaa nga ciy am yow?
Waaw, man na côté boobu moom macha Allah sant naa ci Yàlla. Ndaxte Daba, dama laa xool keroog yow ak Tické Laobé ngeen toog sama kër, ma ne la Daba, nga ne maa, ma ne la yow mii de ku la laal yàqu.
Wallaay.
Daba ceena, nga ne maa, ma ne la képp ku jóg pour liggéey la dootu ko defati, ndax day jóg di liggéey, balaa muy jóg fa muy toog day këpp ci kawam.
Wallaay wax nga ma lii.
Ma ne la lii ne ci yow moo ne ci Tické mi toog tey da ay boroomi rawaan laa toogal, waxuma la lii.
Ak a leer.
Daba, mbaa xam nga ne am na sëriñ soo xam ne bu ñu xamee ne dafa am loo àndal, bul foog ne nit ñi seet dong ñu ñoo am lu ñu àndal de. Nit di nga am loo àndal te doo seet.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañu ngay dem ci ñoom ñoo xam ne kii soxna si am na rawaan, léegi yow xam-xam bi ne ci yow dañ koy bëgg a jël boole ko ak seen bos.
Dëgg la.
Déggoo ma de, léeg-léeg nga gis jigéen buy sëy mënta toog ci sëy, rawaan moo koy def, foo sëy doo fa toog.
Dëgg la.
Sëriñ si nga xam ne nag dañuy tëddee xale jigéen ñi, du ñëpp nag, ndax du ñëpp ñoo yem. Mais am na ñu koy def. Am na ci ñoo xam ne dafa am ñoom luñ ci soxla moo tax ñu koy def. Man damay toog ak ay seetkat yu bari yoo xam ne dañ ma naan duma dem ci sëriñ bu góor mu seetal ma. Daba, mbaa xam nga ne man mii di wax ak yow, su ma xasee ba am benn sëriñ boo xam ne moo may defal man, ndax ñun li ñuy def ni Yàlla may nañu. Mais wax naa la ko fii suñ benn émission, mënuñoo nekk di liggéey te duñu am ñu ne ci suñ wet di ñu couvrir ginnaaw Yàlla. Ndax couvrir Yàlla gën bu nit.
Dëgg la.
Mais nag Yàlla daf ñoo bind wàccee ñu ci suuf, Boole ñoo xam ne am na lu Yàlla def ci ñoom. Ñooñu da nga leen di jege. Mais man nit mënumaa booleeg sëriñ ci àddina ba ma dem ca. Avant may doon lii may doon.
Lu tax?
Waaw, parce que dama ko dul def, sama rawaan bëggu ko. Te man sama rawaan bu la ñemewul du ma ànd ak yow.
Dëgg la.
Daba Ceene, su ma la ragaloon doo dugg sama kër.
Dëgg la.
Su ma la ragaloon, suñu émission bi buñ ko defee defaat ko, barke Cheikhou Tidiane, neneen lay demee.
Dëgg la.
Te xam naa ne ragaloo ma, ragaluma la.
Wallaay dëgg la.
Ndax nee naa la montre yu baax yëpp a bokk heure, mais daba dëkk bi nit ñi dara jaral leen yenn yi lu dul alali àddina. Ma wax ko doom day fi nga dugg dafa garaaw.
Wallaay dëgg la.
Lii rek la.
Alalu àdduna toj na réew mi.
Alali àddina tax ngay fekk jigéen toog ci sëyam nga déjjati ko, ndax ne fa mu toog am na fa lu ne, waaye boo fa toogee toogaat fa di nga xam ne fii dara nekk fi woon.
Wallaay dëgg la.
Alali àddinaay tax nit fekk Daba Ceene mii sañseem bi macha Allah, fekk ko fii ci Sénégal set gi, foog ne Daba mii kat jeexalul dara.
Dëgg la.
Nga ne naa jéemal Daba, waaye su boobaa dangay jaaxaan saw sa bopp. Wala nga ne naa jéemal Umu Gawlo mii, wallaahi dootoo ko defati.
Dëgg la.
Ndax Yàlla bu la bindee ngay julli di jàpp di wér di set sell comme li nga wax keroog, yaa ko wax de.
Wallaay.
Ah, sa xol bii nga yéeneti nit ñi jàmm, yéene woo kenn du bon, loolu waaye def day këpp ci kaw.
Ak a leer. Nee naa la set lu ko waay jëndee jar na ko, sell.
Dëgg la.
Wird. Di jaamu Yàlla juróom waxtu yi bañ laa romb. Ngay astafirullah foo tollu set wecc.
Di dimbale koo tane.
Astafirullah day raxas nit. Di dimbali koo tane ba pare xol bi baax. Nee naa la nit bu lay seetal bu ñëwee dalay takkal. Xool sa tension ba xam yéeg naa wàcc na. Waaye nag nee naa la xol dañ koy xool ba xam yéeg na ci lu baax wala wàcc na ci lu bon. Bu wàccee rek xoolal tooñoo kenn, sa bopp nga tooñ. Moo tax mu bëgg nañ rafetal xol yi. Léeg-léeg yaa ngi iñaane nit ki di ko soxore. Yaa ngi jël nit ki ni déedéet kii lii du fi amee dama koy dindi, fekk yow gënul ca yow. Yaa nga yàqal nit ka dafa nit ka nga yàqal.
Da nga koy defaral.
Bopp nga yàqal. Fekk yow ka nga yàqal la nga ko defal moo gën ca moom. Fekk yow li nga koy yàqal ca yow moomu lay këpp. Kon nag nit ñi maytu. Ndax nee naa la léeg-léeg nga laal nag doom ju ndeyam liggéey. Léeg-léeg nga laal nag borom xol bu baax. Léeg-léeg nga laal nag koo xam ne ay waajuram dañ koo ñaanal. Sama baay bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ba pour la jéeri borom maamu alxuraan yi ci ndeer sa tubaab ba jaxu ba bi. Su ma Yàlla bëggee rek na ma bàyyi ak sama baay bi. Ndax nee naa la dama xool ba mu yàgg mu ne ma Daba, ma ne ko naa, mu ne ma ku la laal yàqu.
Dëgg la.
Mu ne ma sa benn moroom du la raw. Di ma ñaanal di ko tibbee ci xawam ci xolam, ma xam ne loolu dëgg na. Kon wuti leen ñaanu waajur moo gën defante lu ñaaw. Defante lu ñaaw Umu Gawlo amul sens.
Wallaahi. Te amul mucc.
Rafet.
Amul mucc. Fitna rek ngay ne.
Sa petaaw yi dalaa feeñu wala danga ko donn wala dangaa jékki-jékki rek di seet?
Waa petaaw yi de Daba, su ma la waxee ne tubaarkàlla ndeysaan, petaaw yi boo ci duggee sax daf may jaxase. Ndax dama cee dund lu bari, dama cee dund lu metti.
Petaaw yi.
Avant ma ci toog.
Waaw.
Lu ne gis naa ko.
Petaaw yi.
Petaaw yi. Petaaw yi.
Waaw.
Gis naa ci lu ne.
Avant nga ciy toog.
Gis naa ci lu ne Daba.
Waaw.
Du ma ne nag dama koo créé. Mais ku xam askanu Ngawlo.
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 Waaw.
Way de lañ ñu xame. Du ñu tëgg nag. Du ñu sabar de ñun. Dañuy way, dañuy animé, dañuy xalam. Ndax nee naa la ñun suñu maam yi dafa laal ci tukkulóoru. Moo tax ñu naan Gawlo Fuuta. Boo gisee Samba Jaba Samb, maamu Ayda Samb, ay façon wayam, nga xam ne ñun am na lu ñu Yàlla may. Beneen bi moo di Tamsir Malick di sama maam daan fanaanoo def 40 guddi di ko faj mu jóg peleng wér. Tamsir Malick.
Tamsir
Malick mooy suñu maam ñun. Moo tax askanu Ngawlo boo dem këram di nga ko fekk koo xam ne boo ko xoolee rab da koy jàpp. Sama papa nekkoon muqaddam mu Seydi Aboubacar Sy, maa ngi koy ñaanal gomi ci betuwaat Sile Kumba Lawbe Buubu Kumba Lawbe, Yàlla yóbbu ko ci àjjana fi daw siya, Yàlla yërëm ko.
Amin amin.
Bi muy génn àddina booba xale bu ndaw laa, bébé laa.
Amin ndeysaan.
May profité it di ñaanalaale sama yaay Ablaye ak Maajoor, Yàlla yóbbu ko ci àjjana fi daw siya gawlo bi.
Allahumma.
Moom it Yàlla da ko mayoon xam-xam.
Sa yaay.
Daba danga maa laaj lu triste sama yaram.
Waaw.
Sama yaay Yàlla da ko mayoon xam-xam.
Ci petaaw.
Daba loolu mënuma koo yeggale.
Ndeysaan. Waaw, Kumbu ga Umu Gawlo xolam dafa tooy, waaye nag noonu la, ndax nee naa la boo nekkee ci seet c'est normal ñu laaj la nag petaaw yi fan la toppee.
Waaw, mënta ñàkk.
Ndax nee naa la ku toog fii rek Ku toog fii rek ba ci wër ki dem ci kelaw be nee na ma Daba maa xam nga ni seetkat baa ngi nii, lu mu la wax dëgg la. Mama Aïcha mi ngi may seetaan, mi ngi nee na ma Daba, ma ne ko mu ne ma gawlo booboo may seetal man mama Aïcha lu mu ma wax dëgg la. Yaa ngi may dégg, xale yépp dawut si ko, moo tax ma koy laaj fan la ko pettaaw toppee, moom la may expliquer ba xelam tooy. Waaye nag nee naa la nii la mel, moom dafa baax, xol bee rafet. Umu Gawlo nee naa la nag tubaarkàlla na ko ñëpp bàyyi xel, ndax nee naa la dafa bokk ci réew mi. Umu Gawlo seetam barke Sëriñ Saaliw Mbàkke, man laa la wax, Umu Gawlo wax na ma loo xamante ni mësta am tamu leer ma, ndax nee naa la moom moo ko waxal boppam. Nee na ma Daba yéen ay rawaan kese ngeen, ma ne ko dëgg la, man duma toog ci nit ni ko seetal ma, te bu ma la géntalee lu ma xëy, bu ma la ko géntalee nga xam ni boo ko defee rek gis li ma la wax. Kon nag nee naa la ñi bokk teen bi ñooy laxasoo ay goj, waaye Umu Gawlo dañ lay bàyyi rek nga daal di yeggale, ndax nag mënta ñàkk, ndax nee naa la askan wi bëgg nañoo xam Umu Gawlo fan la jëlee petaaw bi, da koo topp wala da koo for. Ndax léegi kat nit ñi da nga jékki-jékki rek kenn for ay petaawam toog ñu ne ma ngay seet ak a mën, fekk seet ga yow yaay def la la neex nga ciy fawantu fawantu nag ak loo doon ak loo jëlee ci say maam du benn. Moo tax mu bëgg Umu Gawlo nga dellu fa nga nekkoon rek ñu daal di waxtaan.
Foofu noonu dinaa fa dugg sax, mais
Waaw.
sama yaay damaa mënta dugg ci ay waxam ba jeex. Te samay rongoñ du génn.
Dëgg la.
Parce que dafa sori ci man.
Dëgg la, dëgg la.
Mais seet gi avant ma koy jël.
Waaw.
Dama sonnoon Daba.
Seet gi.
Waaw.
Waaw.
Ma tëdd ba guddi sama yaay feeñu ma.
Waaw.
Dama demal Fatick, lépp dina la fa fekk.
Ni la demal Fatick, lépp dina la fa fekk.
Booba damaa feebaroon, mais feebar bi nag garaawul noonu.
Waaw.
Ma dem wàccel ko kaamil.
Fatick.
Fatick.
Waaw.
Ndax damay def chaque mois, léeg-léeg sax du mat mois, 15 jours dama koy wàccel kaamil.
Waaw.
Semaine bii rek wàccel naa ko.
Même pas 4 jours.
Sama rawaa di sonal ma Daba. May jooy 24 heures sur 24. Pour ma taxaw munuma ko.
Te dangaa wàcce kaamil bi rek feebar.
Pare.
Waaw.
Te dama ko daan def te loolu musuma dal. Mais bi ma nee demal Fatick nga toog fa, lépp dina la fa fekk. Ba loolu ma def wàcce kaamil bi def yëpp. Affaire bi arrivé ma tëdd, mu ne ma tëdd ba guddi mu yee ma ne ma umu, ma ne ko ah, mu ne ma lii day jeex, dafa am lu war a ñëw. Sama yaay koy ñaanal Yàlla yërëm ko.
Amin. Nga tëdd.
Daba mu feeñu ma am ay wax yu ma wax ne ma diw sa nijaay lii bis bu ñëwee na nga ko teral.
Waaw.
Diw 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 lii dina ñëw, waaye bul fo de, bàyyil bul fo li ngay def nii. Ma ne ko ah, mu ne ma bu ci boole fo, jigéen nga, même bu la nit noobee sax bul fo. Xam nga pourtant wax naa la ko bët ki dem bi ñu toogee suñ kër.
Dëgg la. Dëgg la.
Ma ne la sama papa daf maa feeñu wax ma ko, sama yaay wax ma ko, wax naa la ko.
Dëgg la.
Mais expliqué wu ma la lii.
Dëgg la.
Parce que danga ma laaj loo xam ne tey xam naa ne dafa triste ci man.
Dëgg la.
Affaire bi sonal ma, may énervé.
Dëgg la. Lii baax na foog nit ñi xam Umu Gawlo fu ay yëfam jóge.
Di wax. Di wax Ami Ndiaye yal na ko Yàlla yërëm. Am na guddi goo xam ne dama jóg ne leen kër gi luñ fi suul sulu leen ko baaxul. Mu ne ma garabu sàcc la ñu jox, ma ne leen liñ leen jox baaxul, sulu leen ko, ñu sulli gàllaaj gi. Am na jour boo xam ne sama benn rakk bu jigéen doom ji feebar, fajar ma jóg, xale bi sonal ñu, alsaan yal na ko Yàlla may gudd fan.
Amiin waaye.
Ndey Mati moo ko jur. Ay 5 heures du matin ma jóg ne leen indi leen ma alsaan, ñu indil ma alsaan ci biir néeg bi, ma uuf ko ne leen dañ koo bëgg a dañ koo laal, ay nitu guddi ñoo ko topp, yal nañ fi yàgg bu sooy, mais dañ ko bàyyi. Xale bi ñëw, ma am lu ma def jox ko mu tane, mënatumaa dox.
Mënatoo dox.
Déedéet.
Waaw.
Sama mag bi jóg, Ami Njaay, yal na ko Yàlla fay. Fajar mu utali ma lu ma naan, ay affaire meew ak suñuy affaire ñun, jox ma, ma jóg toog. Ma ne leen damaa bëgg a jàpp julli. Xam nga man, gis nga man ni may jullee, xam nga ko.
Wallaay ndeysaan.
Mu yóbbu ma ba ci toilette mère bi, mënuma dox, jàpp ma, ma dem jàpp julli.
Fatick say maama fa nekk.
Waaw. Sama kër maam la.
Waaw.
Bi loolu amee ci laa jóg julli toog. Ndeysaan may nuyu kilifa diine na yi ma jàppale yi ne ci man.
Ndeysaan.
Ginnaaw Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax nit looy def jiital ci Yàlla.
Wallaay.
Bu neexoon Yàlla mu du ma sax lijjanti. Mais lépp Yàlla la.
Dëgg la, dëgg la.
Kilifa diine yi jóg, maa leen di nuyu di leen ziar. Sama kilifa yooyu nga xam ne ñu ngi Fatick jàppale ma. Ku ne di def, ku ne di def lu ne nag ma génne ko. Li ma ñàkk ci man su ma la nee barki Cheikhou Tidiane mat na 1 million doo ma gëm. Suñu waa kër ak may dégg. Sama rakk bu jigéen bi da doon jóg ne ma bàyyil sarax yi ngay def. Nday mati ma ne ko duma ko bàyyi ndax li ma dal nii musuma dal. Daba ku ne di ma woo fu ne macha allah. Daba ma tollu Fatick di xam ay artiste fii Dakar te mag yàgg naa Fatick te xaw ma leen, yàgg naa Dakar te xaw ma leen.
Ñu lay fekk si Fatick.
Barke Cheikh Al Khalifa dama woo ay kilifa, ma ciy profité nuyu waaye waale Adama turu bu théâtre la yor. Kilifa gu baax ku ne Adama boole na ma ak moom. Rumbax dajala ne. Xam naa du ñàkk benn jour di nga programme ñu invité ko fii.
Ndeysaan.
Mu metti lool Daba. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne
ñu la fay fekk ci la fa yëg ci yëf yi ca
yëf yi sonal ma lool, sonal ma, sonal ma.
Feeñu la fa.
Daba, mënuma tëdd ci benn néeg guddi. 15 néeg dinaa ko tëdd. Suñu waa kër ak may dégg. Suñu waa kër nag comprendre ma, ndax xam nañ samay maam, xam nañ sama papa.
Ndeysaan.
Xam nañ ne famille bi nii lañ mel.
Waaw.
Ñu may boole, ñu may wooyee borom néeg yu bari yi ci kër gi, fu ne lay tëdd. Su guddee ma tëdd néegu mère bi, léeg-léeg ma tëdd ci salle bi, léeg-léeg ma génn di lu ne laay doon def. Après nag Yàlla dalal ma.
Waaw.
Ndax lépp Yàlla la.
Lépp Yàlla la. Wax wax mu yegg sax Yàlla la neex.
Ndax man du ma ne sama sëriñ. Mais metti woon na daal Daba.
Ndeysaan.
Bëri naa ay déception Daba. Daba, bëri naa ñu ma doon xeex.
Dëgg la.
May ñaanal sama yaay nag, Yàlla yërëm ko.
Allahuma amin waaye amin amin amin.
Yóbbu ko ci àjjanay fi daw si tàkk ma njaay.
Allahuma Allahuma amin.
Xam naa ne fekkewu dara.
Amin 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 amin. Waaye lépp moom la.
Yaay ju baax laa am.
Wallaay ndeysaan.
Barke Seydi Aboubacar Sy.
Rawal rawal.
Ku mu neex na nga ne am naa yaay ju baax, mais man xam naa ne sama yaay ku baax la.
Waaw, su la Ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Waaw.
Dañ ko ñaanal rek Yàlla yërëm ko.
Wallaay ndeysaan, may ñaanalaale sama yaay ji. Boo waxee yaay rek sama xel day dem ci sama yaay gumba bi ci mbangu neer bi ci Touba, Ceena Njaay sama yaay, moom mu teel a génn àdduna lool, fekkewul dara njabootam. Ma koy ñaanal Yàlla na xeppee àjjanay firdawsi, Yàlla na ko Yàlla yërëm kon ni ma yërëmee woon ma nekkee xale ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal bépp yaay, ndax nee naa la dëgg la, ñàkk yaay dafa metti. Man sax amaana sama yaay yaruma, sama maama ma yar, ma nekkoon ci moom nag mu bëgg ma lool, jëng saala coro ma jigéen, mu teel a moom it mu génn àdduna, nu ma mel rek moom la. Di ñaanal càllangom sama yaay ji, moom it nu ma mel moom la. Nee naa la ñàkk yaay dafa metti, waaye nag Umu Gawlo, nee naa la bu fekkente ni dafa nekk ci réew mi, réew mi bëgg ko tubarkalla macha allah, jox ko bopp, muy seetal xale yi, di leen wax ay bal, di leen wax daal yi. Yoon la nag ma laaj ko seet gi fan la jóge, ba xam da koo sàcc wala da koo donn, ndax nee naa la nit ñi kat léegi dañuy sàcc pettaaw di ci seet, waaye nag nee naa la donn, nee naa la ci deret lay ne. Kon ku xool ni mu waxee, xool ni dafa dem fi nga xamante ni moom mooy Fatick, seet ga fekk ko fa, la koy dal dal ko fa, la mu gis mu gis ko fa, amaana kon loolu dañ ko ko jox mu di ko def par force, lu mënta ñàkk la, mu doon ne ko ci ay maamam. Moo tax bu seetee rek wax ay bal. Umu Gawlo nee naa la benn yoon lay laal petaaw, li ci des lépp day jàkkaarloog yow di la wax loo xamante ni dara du ko dindi, la tudda tur yoo xam ne dara du ko dindi. Kon Umu Gawlo, ay yow dangaa bokk ci réew mi. Lii lañ leen indiloon tey émission jël jël yi, ma bàyyi Umu Gawlo rek mu daal di tàggatoo ak yéen ba beneen émission ak Umu Gawlo mi nga xamante ne nii nee naa la tubaarkàlla lu mu laal a gën lu mu laalal. Umu Gawlo mu Seydi Aboubacar Sy. Umu Gawlo, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Dafa kontaan naa trop, kontaan naa ci lépp macha allah. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama maman Ndeye Ndiaye Gawlo, moom it nit ku baax la, Amary Tàkko ma Ndiaye.
Ndeysaan.
Ndax comme ni ma la ko waxee, nee naa la ku teel a ñàkk yaay laa, waaye jooyu ma yaay ndax moom.
Ndeysaan, sa mag.
Ndax waaw, mook sama yaay bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Mama Tuuti Mbay, ma koy ñaanal Yàlla fëgg boppam.
Amin.
Te bañ a tëral kenn. Yàlla bàyyi ñu fi. Lafal ñu cat.
Amin.
Suñu émission bi Yàlla jëmale ko kanam.
Amin waay.
Ndax macha allah nee naa leen ñaar ñu baax ñoo ko seq.
Ndeysaan.
Ndax man xam naa ne li ne ci man moo ne ci Daba Ceena mi.
Wallaay.
Kon nag dama lay ñaanal rek yow it Yàlla defal la jàmm.
Allahumma amin.
May la jëkkër ju baax.
Allahumma amin.
Yàlla yiir la, aar la ci barke Cheikhou Tidiane.
Allahumma amin.
Ma ne li may def nii mu metti lool, muy seet du lu yomb.
Du lu yomb
ci biim réew. Ndax nee naa la dama daan def live 24 heures sur 24. Mais fi mu ne nii nee naa la jot bi mayetuma ko macha allah.
Ndeysaan.
Ba tax na des fois day da laaj sax ngay daw tuuti di nëbbatu ba nit ñi namm la. Yaa ngi koy wax léegi ba ñuy waxtaan. Lu am solo la. Dafa amal jàmm.
Ama waaw.
Tey lépp mënuñu ko wax parce que sama xol dafa xaw a sori.
Ndeysaan.
Mais nag lépp ak cant la rek.
Wallaay lépp ak cant la Umu Gawlo, ndax nee naa la yow tubarkalla macha allah réew mi da nga cee bokk ba pare ngay nit ku baax, di nit koo xamante ni doo tricher. Man bëgguma nit koy changer. Nee naa la jikko boo duggee ci biir néeg ni ko xaar ma ci bunt bi, lu mu yàgg-yàgg day ñëw fëx dugg ci sa yaram ba fees ci dell, booy koy def doo ko tey. Kon nee naa la Yàlla nañu Yàlla suturaal, defal ñu jàmm. Nee naa la Yàlla rek moo mën a boole te Yàlla moo ñu boole, Yàlla ñu boole nag Yàlla nañu Yàlla gën a boole, gën ñoo déggale, musal ñu ci seytaane, dàqal ñu lépp luy rale ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ci barke Serigne Saliou Mbacke sama sang ba. Lii lañ leen indiloon, waaye nag nee naa la Xelcom Berndeel saa su nekk rek duma leen fàtte benn yoon, muy suñu daara Xelcom Berndeel nga xamante ni nee naa la Xelcom Berndeel jamono ji ñu toll Toogatuñu, taxawatuñu, ndax le 16, le 17 ak le 18 décembre fee ca Xelkom ñuy dem di toggali donga yi. Waaye nag nee naa la ren dafa nar a ala daw mais nag dañ daan toggal 13 daara. Daaw ñu toggal 13 daara, ren ñu bëgg a toggal 18 daara ya fa nekk yépp. Ñu bëgg leen a toggal ci ndigalu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké. Nee naa la nag ki nga xamante ne nii mooy njiital Xelkom Berndeel, muy Serigne Massamba Gueye mi nga xamante ni mooy suñu jëwriñ, suñu boroom teg ko fi mu jiite ñu. Nee naa la di nuyu nag Serigne Baba Ñaan mi nga xamante ni moom tamit nag kenn demul mu des, mu nekk ci li nga xamante ni mooy ci wàllum, nee naa la, koom gi. Di ziar nag ki nga xamante ni mooy, nee naa la, mooy ki ñu Yàlla booleel, moo nga xamante ni nee naa la tubarkalla, muy jëwriñ Mansour Diop. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar bu baax a baax a baax. Bëgg nag ñëpp waaj le 16, le 17, le 18 fee ca Xelkom. Départ bi Masalikul Jinaan la. Nee naa la nag boo ci bëggee tàbbi rek, nee naa la numéro téléphone baa ngi noonu: 360 la 31 31, 660 630 660 31 31 muy numéro bi nga xamante ni nee naa la xaalis bi mën na cee jàll. Li nga xamante ni moom mooy koom gi nga xam ni moom ngeen bëgg a barkeeloo. Di wax nag happy birthday to you bu baax a baax ki nga xam ne mooy jëwriñ Mansour. Yow loo dund rek doyul. Di nuyu nag képp koo xamante ni rek nee naa la saa su nekk yaa ngi seetaan émission Jaljali. Ma leen di jox dig daje beneen émission, man ak Oumou Gawlo. Jërë ngeen jëf.